Dal leen ak jàmm ci Diassigui TV. Ginnaaw ba Pape Diop demee fekk ji Benno Bokk Yaakaar, askan wi ñu ngi koy yekk ni xeme. Ku ko yekk ni xeme kay baara dolli la ne na ko Pape Diop, yow tekkiwoo dara ci politique sénégalais. Ñu am yaakaar ne dinañ bokk ci élection yii muy élection présidentielle yi 2024. Karim Wade ak Khalifa Sall dafa mel ni seen mbir leeragul de. Ñu seen mbir leerul kay Dieyla la ak daan. Waa groupe The Best génn nañ leexal seen relation de. Nee na Dieyla ak daan seen relation bu dëggu la. Ñu seen relation dëggu kay Wàllu la ak Yewwi Askan Wi, ndaxte Abdoulaye Wade génn na nee na moom ak Yewwi Askan Wi gisuma dara luy tax ñu xaajaloo, te man ak Yewwi Askan Wi dinañu ànd ba Assemblée nationale ngir xeex Macky Sall. Dégg nañ gars yi nan Wàllu dafa ànd ak Benno Bokk Yaakaar, waaye loolu daal du benn dëgg. Kii di Pape Omar Sakho jël na retrait sa Conseil constitutionnel. Leneen lu doon problème kay mooy kan moo ko war a remplacer, maanaam kan moo war a wuutu kii di Pape Omar Sakho. Ñii di malade yi nga xamante ni ñoo tëdd hôpital Dantec am neen njàqare ak tiis bu rëy ngir ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw te amuñu fenn fu ñu dem. Ba tax na ñu ngi woote doxum ñaxtu ci weer wi su amee 18 na ñëpp dajee ñu def manifestation ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk malade yi, surtout malade yi nga xamante ni amuñu fu ñu jëm. Gannaaw ba loolu weesoo, fële sa Allemagne, benn ndaw sénégalais bu ñuy woo ci turi Mouhamed Dramé la police yi dóor juróomi bal mu del di faatu. Li daal doy na li nga xamante ni lu ñaaw la. Leneen lu ñaaw kay, dëkk bu ñuy wax Guy Meew nekk sa Ndande, département Kébémer, benn xale bu góor daal moo jàpp bàyyam corete ko jaasi ba mu del di génn àdduna. Innaaru laay, lii ñaaw na lool. Sénégal daal léegi kenn xamatul fu mu jëm. Dafa mel ni daal àdduna bi léegi mooy waaj a tukki. Jàppal fii, jàppal fee, reyal kii, reyal kee rek moo fi nekk. Sénégal daal léegi lu waay xam doy na. Jërë ngeen jëf.